Àggaguma ci. Wóoteeguma ci kenn.
D'accord.
Waaw.
Sa relation ak ki nga xamante ne moom mooy Yacine.
Yacine sab gel la woon. Bàyyante.
Da ngaa bàyyante Amul yitte.
Dafa amul yitte. Moom loolu doo ngay problème, amul yitte. Fii laa ko Sénégal gépp may ko ba Sénégal gépp xam ko mooy Yacine, ma di ko doxaan. Ah, mu woo ma fi benn suur leen daal ma sama ko wax lu ma neex, my darling. Baat boobu moom ci moom laa ko déggee, moom baat bu ma neex noonu, my darling, my darling. Waaye ba ma déggee my darling jëm ba tey déggaatuma beneen my darling, dégguma ko, déggantuma ko, woo ma woonu ma. Loolu nag la war a baax moom Yacine, saa si jëkkum ci moom itam waaw.
Waaw, mais tey aussi la est-ce que nekkul ni.
Doxaan Amina Poté mi ngi nii am na jëkkër.
Moom Poté mel ni.
Waaw, doxaan naa fi, sama gel la woon, doxaan naa ko fi mu toll nii mi ngi nii Mali Fall takk ko.
Ah, lëf nag yow nag xam naa tamit.
Nee na non, man sama xol bi dafa yaatu comme basangu jàkk ku taxaw julli.
Basangu jàkk.
Comme basangu jàkk ku taxaw julli, doon naa ko fi doxaan.
Doxaan nga fi Yacine.
Waaw.
Doxaan nga fi Poté ak kan am nga ko doxaana?
Dox yow mi sax dama la war a doxaan. Kaa jël.
Loolu yeggaguñ ci.
Non, kaa jël.
Non, loolu yeggaguñ ci.
Ni nga gisee ne ku jonge laa nag, wallaay gone kenn gënu maa jonge leen donge sama problème muy ñaaw te noonu laa jonge. Doxaan naa fi Amina Poté, doxaan fi Yacine, rangu daal bëgg naa kaa jël moom.
Rangu mel Rangu mel.
Waaw boobu. Rangu nag dama koy may bës dong ñi ma doxaan këpp classe de, Amina Poté këpp classe, Yacine këpp classe.
Bës di.
Waaye man waxuma bës, man classe la wax. Maa ko ëpp Yacine, maa ko ëpp rangu, maa ko ëpp classe.
Gis nga rangu, xool nga ko.
Rangu daal lu dul nekk fii di réew réew rek du leneen defu ko. Li ma ko bëgg a jël dong may ko bës, ñu ànd doxal man ak moom, ma ko yóbbu rond-point ak croisement wu yaay yooyu, arrêt defal ndànk, virage yaa may gaañ.
Nga croisement wu yaay yooyu.
Arrêt defal ndànk, virage yaa may gaañ.
Virage yaa may gaañ.
Waaw, foofu moom mën naa fa yóbbu moom.
Bu la nga bëgg a yóbbu. Mais tey aussi lëx-lëx, est-ce que jarul nga xoolaat sa bopp? Parce que tey boo nee doxaan nga ki nga xamante ne ni moom mooy Poté.
Dama am far rab. Kii ne sëñ Babacar, mais li tax ma indi ko fii ci gi, dama bëgg fajal ma ko, ndax maaraal day ñaan, dama bëgg mu fajal ma sama far rab. Far rab dong mooy sama problème.
Jël rab kay.
Jën waa gero rab jinax ju ma dàq ba jàpp ne war na laa jàpp, nga dem ci jeneen, nga dem nga dugg sa pax ma wëri keneen. Damaa feebar daal, damaa war a faj carrément ndax sonn naa. Yegg naa fa mag ñi yeggoon.
Yegg nga.
Fa mag ñi, waaw, ci war a takk soxna. Waaw, far rab bu bon laa yor, waaye nag rab bi far rab gero rab bi ma am moom wax dëgg Yàlla bu jonge la moom, muy awa jinne aka jonge ma neex.
Tamit nag bañoo kii de.
Kan?
Nañ koy waxee nii.
Non, ba ñu ma ko comme Yàlla dogal ne na man sama jëm jigéen ñi mënu ma ci am. Ku ma doxaan nga dem ba ma. Awa jinne ngi ñëw ci man, du ma ci jàppale ba ca ma gis ci doomu aadama.
Dëgg la, mais tey aussi gis nañ ni ki nga xamante ne moom mën na fi mbay. For nañu aussi ci weewu bëy ni da nga ko doon doxal.
Na mbay sama gelloon wax nga dëgg moom itam.
Waaw, mais tey tamit est-ce que yow da ngaa yore benn bayra xanaa?
Ni nga ma gisee ne ku ma doxaan nga am jëkkër. Nafi Mbay ba ma ne ko fekk setem am na jëkkër. Ba ma koy joxe Amina Poté ne ko setem am na jëkkër. Yacine kay laa xam ne amu ko jëkkër te ni muy entraîné ni yaram bi dëgëree noonu noonu xol bi dëgëree.
Moom Yacine.
Waaw, basketteur la, ñoom seen yaram ni dëgg ni seen xol bi dëgëree, maanaam pour ñu bëgg du yomb, loolu ay problème. Waaye ñi ñëpp doxaan naa leen.
D'accord.
Fi góor di jaar war a takk war a am jabar yëpp jaar naa fa, damaa mën a gut am rek.
Mais yaa ngi ciy faju daal.
Sëñ Babacar mi li tax ma indi ko fii, am ñaankat Yàlla bu mag la, li tax ma indi ko fii, damaa bëgg mu faj ma. Far rab gi ne ci man dañ.
Jëlu rab bi.
Jële rab bi ci man dañ. Awa jinne ba ma. Ma am ci ndey faatu yeeg.
Il est temps nag.
Ma takk la yow mi. Ah, nëbbu ma waay. Daa nag war nga maa mën a jël nag.
Kan man mi?
Ah.
Waaw, loolu yëpp dinañ ko xoolal incha Allah.
Waaw, kon baax na, après nga bàq ma sa numéro nag. Su ma tëddee ba minuit une heure yooyu di la woon naa la mon amour, mon cœur. Yooyu na ah nam nga yooyu yow mi, voilà aja.
D'accord. Gannaaw bi nga doxaanee ki nga xamante moom mooy Poté, Poté dem na sëyi, parce que sànq yaa ma ko doon junj ci ay biir wax nga ne ba tey joxagula li nga xamante ne moom mooy.
Waa Poté jox ma sama njàpp càmmiñ li ba ma la fi doxaanee nga am jëkkër, jox ma sama njàpp càmmiñ, soxla naa ko nag. Beneen interview bu dee njàpp càmmiñ li ñëwut, loo gis ma na.
D'accord.
Waaw.
Mais tey noo gisee cool bi nga xamante ne mu ngi entre Wally Ballago Seck ak waa Subatel? Ndax gannaaw ba ñàpp demee sa soirée Wally Ballago Seck ne ko dëgg la maa ngi si Sidi Diop, mais ba tey amaguma oto. Jot nañu nag si ay source ni njàpp Sidi Wally Seck jox na ko oto.
Njàpp daa ñàkk jom, ñàkk jom ju mat sëkk la def.
Nga teg loolu fan?
Nit mënoo dem ci nit di ko liggéeyal mu lay fay, muy sa patron, nga dem ci koo xam ne wujjam la. Yow wóor na la Wally Seck Sidi Diop ay wujj la.
Wujje.
Ay wujj lan kay.
Ana góor ak góor di wujje tamit la.
Mo ay wujj lan, dañuy wujj. Léegi na nga demee nan ngay demee ci ki nga xam ne sa wujj la, nga dem di ko jéem a ñaan te sa patron ak sa déedéet maam jëmmi Wally Seck Sidi Diop jubawuñ, Matar Diop si Wally Seck jubawuñ.
Léegi nan lay demee di fa ñaan oto? Wally Seck même bu ko mayee oto muy ko te Yàlla tax, bu yaakaaree bu ko mayoon oto maa Wally bu ko mayoon oto du ci am Yàlla, du ci am yónente, du ci am lu wax.
Wally yàgg naa may fii ay oto nag de.
Oto yu bon dong la doon may. Fii la Thiat Seck génn fii di wax oto ba may woon baaxut, oto ba dégg nga ko ñu naan oto ba baaxut. Wally daa war a génn ci yooyu mu nekk moom itam.
Caat de moom bës la ci bëggoon.
Te pare ñaareel ba Wally da ngay ñëw mu naan naa la man mii dig na ma oto, wallaahi pono joxuma ko.
Yow mi la.
Wally kay naa la may oto ca làmmiñ la ne, waaye bala ngay jot da nga sonn, te ñaareel ba du la may lu baax, bu bon dong la lay may, bu lay may Thiat Seck bon la ko may. Njàpp mii fi ñu doon ko may, buñ ko mayee faj mer lay doon te bu bon lay doon, te buñ ko mayee bu bon lay doon te faj mer képp lay doon. Njàpp daa ñàkk jom, ni mu waroon def mooy dem sa Sidi Diop ñaan ko oto, wala mu dem sa Matar Diop Subatel ñaan ko oto, ñoom lay liggéeyal. Wujj ñoom kooku naan ko may ma oto. Wally fi mu toll nii mën naa leb oto jàmbur sax, wala mu àbb oto jàmbur ñëw jox ko ngir lan di ko xeexe.
Te loo nga gis daal.
Waaw njàpp yow fan yu néew sax da nga jóge Subatel, maa la ko fan yu néew dana jóge Subatel moom njàpp ma.
Ah, nga teg loolu fan ya? Ah, njàppam fay liggéey na lu am jom nag.
Non mu ngi fa lim loolu li muy def ñëpp man ko.
Yow mën nga ko.
Waaw. Jala jéere cas lu yomb loolu mu xam ne mën na ko. Njàpp am feccam noonu la de, cat yére bi lay téye na nii cas dawal ndigli te noonu laa ko mane.
D'accord, waa mété lëx, est-ce que tey njàpp jógee ci soirée Sidi Diop ñëw feccal ki nga xamante ne ni moom mooy Wally Seck ñaan ko oto, loolu tey crime la wala?
Da ko wërta def.
Mais nit la tamit comme ñëpp.
Nit la waaye buy ñaan day ñaan. Yow tey jii bu fekkoon ne da nga am sa doom, ma ne yow duñ xuloo, ñu xuloo duñ laale, sa doom ñëw ne ma jëndal ma radi, ma jëndal ko radi, xam nga radi?
Waaw, crème.
Waaw, ma jëndal ko radi. Yow si boo ne ko ku la jëndal radi bi, bu ne laa la xama ko jëndal, yow doo am kert.
Non, du ma ci mer.
Kon yow mii doo gor de.
Ah, góor laa kañ.
Non, bu dee gor nga da nga am kert.
Non, en fait parce que damaa xam ne tey coowal ñaari nit lan moo ci yoonu xale.
Déedéet, xale ba ci bam ci moom ci jëm ci biir entreprise la bokk. Guerre moom day saf mondial. Waaw, guerre day saf mondial. Rang moom kee njàpp mënta bokk ci Sidi Diop, bokk ci Matar Diop Subatel. Wally ak Sidi Diop duñu laale, Wally ak Matar Diop Subatel duñu laale, muy dem sax moom di ko ñaan oto. Waru koo ñaan, na toog, dafa yàkkamti. Mais fi mu nekk yàgg yàgg dina am oto. Matar Diop a ngi nii, oto bi Sidi Diop dawal ko ko jox, Matar a ko jox. Waaw, léegi ni mu def ba jëndal Sidi mënta def noonu ba jëndal Matar.
Jëndal la tamit ki nga xamante ne moom mooy jékki.
Waaw, léegi ni mu def ba jëndal ñooñu ñëpp mënta bu àggee bu jotee si njàpp du ko jëndal. Man mii fan yu néew fi mu doon war na maa jënd oto sax.
Yow mii Matar Diop Subatel xamal ma dégg.
Waaw, te naal xamal ñaar nag, damay dem Sonic xam nga ko. Tur woowu.
Ah, Zénith.
Waaw, Sonic.
Ah, Zénith nga dem.
Waaw.
Ah, kii bi. Ba si Sidi Diop bi.
Waaw, bu Sidi Diop damay dem, maay invité d'honneur bi nag.
Ah, yaa ngi waaj. Yow mi.
Le 29. Le 29 lan juin.
Juin la, juin.
Voilà, le 29 juin war naa faa dem. Man maay invité d'honneur bi.
Ah, dëgg du neex nag.
Waaw, sa Sidi Diop bi.
Invité bu mat invité.
Maa ngi ni ma egg war a toog laal costume.
Costume cravate.
Costume karawaat la ak daal bu ma loq yooyu. Teg ci li nga xam ne mooy sama karawaat bi. Nañ foofu cat laa mu jàpp ma.
D'accord, mais tey aussi lëx, est-ce que mun nañ toll jamono joo xamante ne ni ki nga xamante moom mooy Wally Seck ak Sidi Diop du am coow, parce que Wally keroog ba fa ñàpp demee dana ko yow ak Sidi Diop yéen ñaar ñëpp ma may seen baay ba tax na loolu nag waa may ma ma ñëw.
Du bàyyam. Wally moom dafa am problème mu bàyyi, dafa bëggee bàyyi mbirum lacc mu taxaw naan may sa baay. Moom jabaram ji sax dana ko mës a tiim naan may sa baay, mooy kii dina mas a waaw dina dem si mas na dina mas a dem si yaayam mi nga xam ne mooy jàgg naan ko may sa baay.
Ah waaw, mais soxna
Wally daa bëggee ay doom de. Moom doom yi mu jur mooy yi nga xam ne ni moom la am ak ndaw soos soxna Ayda. Waaye mbirum lacc mu naan may sa baay te nanguwut kenn jur ko, dafa war a ba loolu. Ndax gis naa fii laa gis am kii ametu xaw ma mooy borom rasta yi naan ko yow waa Mbay si Njaay naan ko yow kenn war la kenn juru la, yow ku la mat baay xam nga ne mën na la baay.
ah nga ko kenn jur ko. Mbay si Njaay.
Waaye yéen ñi taxaw naan ko sa baay la, maay seen baay maay seen yaay, waru leen ko ko wax ndax kii patron la. Léegi lu tax mu bëgg jur nit ñi te bëggul ko ko jur? Man fan yu néew sama créé ay doom, fan yu néew ma créé doom.
Yow mi.
Réew mi loolu doo nga fa am. Wally day créé doom donc ku ñëw mu naan la sa baay la. Wally daa mën a jur ñëpp. Man de du sama baay moom, du sama baay de, wala du sama baay. Jàpp da ngaa ñàkk jom doo nga tax Wally danga doon sa baay nga naan lii. Sidi Diop bul masa dangu Wally doon sa baay. Yow Omar Diopay sa baay moo la jënd loon xar ma fii nga taxaw, moo la jënd loon xar ma reyal, xar mu weex la mu ngande ba bët yu rëy la amoon, amoon ni béjjën.
Waaw, moom ko loolu la wax. Yaa ko fekkee woon.
Sama baay ma ko wax.
Ah, sa bàyyi la ko.
Waaw, wala réew bàyyi Sidi Diop la, sama baay wala réew bàyyi Sidi Diop la. Waaw, moom ma ko wax.
Ayja ba da saa tur ñu dem ah.
Ok. Lëx, sànq yaa ngi wax naan ki nga xamante ne mooy sa papa ak waajuru Sidi Diop, ñoom ñaar dañoo sekk ay kóllëre bu yàgg. Te lan nga ma mën a wax diggante boobu noonu?
Man lëx laa tudd, sant Diop, Diop laa sant, lëx Diop. Jëmmi Sidi Diop ay mbokk la. Bàyyi Sidi Diop ak sama baay wëllëre yàgg la, ñoo daan bokk di toog ca dàtt ba. Sidi Diop xam na dàtt.
Mooy ci àll dëkk àll yi loolu ñu toog ci yéen yi ñoo fa daan bokk di toog. Do Sidi Diop àll ba la dëkk. Bi Yàlla dogalee ñu koy ngént xar mañ ko reyloon, sama maam bi jur sama baay moo ko jaayoon baayam. Kon Sidi Diop Omar Diop ay baayam, waaye Wally Seck du baayam.
Du bàyyi.
Wally dafa bëgg doom mbirum la ci mu naan maay doom, bu gisoon muus mi dox sax mu ne ko may sa baay. Loolu na génn ci yooyu mu ne man mii mënumaa jur. Ok.
Yow mi mënu laa jur. D'accord, mais tey gis
Man kay jur ma yomb, bëgg maa jur yomb na, waaye jur ma yomb de.
lan moo tax yow
Wally dama mën a jur moo dafa àttan samay mbir ba may jur. Topp fële génn ci loolu demal ci leneen.
d'accord, aussi gis nañ ni Wally amoon na ay jamono coow li bëri woon trop ci wàllum disque d'oram ba amoon ñu bëri doon ko ñàkk
Wax nga dëgg. Xanaa xamoo, voilà, xanaa xamoo jëmmi disque d'or boobu li waral oto yi ñu naan njàpp yi disque d'or bi lañ bëgg a sërëxal. Sénégal du ñuy dof, dañ ko bëgg a sërëxal, xam nañ ne perte nañ amunu tax ñu ñëw naan ay oto Wally dig nañ jàpp oto ñu bëgg ñu nekk ci loolu.
sërëxal disque d'or.
Wally ana disque d'or ba la nga toppoon ay at génn réew ma?
Waaw, mais dafa des
Non, dama koy laaj, ana disque d'or ba la nga toppoon ay at génn réew mi di dem naan da ngay wëri disque d'or, anamu? Xam nga ne doo ko am, yàggu na xam doo ko am.
nga teg ko fan yow.
Wally lan la fi way lu waral moo am disque d'or?
Waaw, mais tamit
Wally yow da nga koy romb mu ne lalax ba góor gi sëñ Saliou woote tur dong daa mën a yóbbu.
album international am bi nag
Lan la fi way album ba da nga koo déglu, ay tur dong la fi tudd de.
yéen seen mbos bi yéen anam yéen seen mbos bi anam album waaw album international bu Sidy Diop bi anam.
Kan ñun suñu bas ba ñan mooy sëñ ba? Man forma Sidi Diop de, li may wax nii rek damay bañ nga jàpp ne ma leen Sidi Diop ay mbokk lan.
Ah, mais da ngeen bokk yéen ñaar. Waaw, foofu laay waxee.
Waaw, man dama koy jàppale ci mbokk gi nii de, waaye man anduma kenn ci way, man benn waykat laa muy Youssou Ndour. Bu dee jigéen Kumba Gawlo. Waaw, ñu des dama leen di neexal nii rek, mais kenn safuma ci.
Ok, mais tey boo nee Wally Seck
Na disque d'oram bi laa la wax nañ yow bu ci génn, yow mi daa mel ne faremaaren nga.
man kay faruma fenn.
Daa mel ne sa waroo ci disque d'or Wally bi.
Déedéet, man dama seen neutre.
Viviane a ngi nii lim yor disque d'oram bi dafa dem doo mu ñëw am juróomi fan la fa def, ñaar yëpp yàggu fa, da koo liggéey ba gañe ko, da koo liggéey ay at.
Ñaari mu remporté yëpp.
Wally yow mënta ju 2006 xaw ma kañ 2006 xaw ma la tàmbale way mbilim la ci mu ñëw naan day wëri disque d'or. Disque d'or bu ñuy jëndam ci Wally la gisee.
Waaw, mais wërsëg yemuñu. Nga ne disque d'or bu ñu jënd.
Waaye Wally amutul disque d'or, amut disque d'or tey, amul disque d'or ëllëg, mësul am disque d'or, moo gën a xam ne du ko am. Bu jàppee ne bari cooway tax am disque d'or, du am disque d'or. Disque d'or des koy liggéey, na liggéey ba ca kanam, dem fii ci soirée yeeg taxaw fii ay meeting nii di woote tur ay doomu ndey di ak yooyu taxut amul nga am disque d'or. Tubaab bi xamuñ yooyu de, dafa jàpp ne mën naa ger tubaab bi, tubaab bi doonu ger, du ger tubaab bi.
D'accord, mais aussi si say biir wax yaa ngi naan Wally disque d'or bi xanaa moom dafa defe ne dañ koo mën a jënd.
Daa yaakaar lu ñuy jaay la. Xam nga ñun Sénégal dañuy jàpp ne lu ne mën nañ cee jot boo yoree xaalis. Tubaab bi doxewuñ noonu, dañoo jàpp ne fi mu doon nii Wally jaroon na ko la fi mu doon mu ñëw jox la 10,000, jox mu 10,000, jox kee 10,000 nga dem jëndi. Tubaab bi doxewuñ noonu de.
Ñoom liggéey rek.
Liggéey, one time is jobin képp, one time is jobin.
Ma ne one time is job.
Voilà, da ngay liggéey mën a fayoo ko, soo liggéeyul doo fayoo ko, loolu lay tekki càngale waaw.
D'accord, mais tey lëx en tant que influenceur yaa ngi gis sa bopp ci réseaux sociaux bi.
Bu baax a baax, su ma ci gisutoon dinaa ci nekk ba heure bi. Maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax a baax a baax.
Ñaata nga ci laal?
Loolu sa yoon newu ci de.
Waaw, waxal ñu xam tamit nag.
Ayo loolu soyoon yow mi li nga nekk nii dama ca laaj ñaar nga jam, loolu soyoon. Ah, da nga war a maanu nag yow itam soxna si nag. Dañuy seen problème, yéen mën a laaj trop. Am na yoo xam kenn du ko laaj, wàllum xaalis duñ ko laaj, kenn du ko laaj, dañ ci nëtal wàllum xaalis moom kenn du ko laaj.
Wàllum xaalis kenn du ko laaj, dañ ciy neutre.
Saaseel Siise boobu newal ci leneen.
D'accord, mais tey lëx à part milieu influenceur bi nga xamante ne ni yaa ngi ci, lan la ñu mën a xaar lëx mu ñëwaat ci yeneen affaire wala tey maison de production yi lan la ñuy xaar tey pour liggéey ak yow?
Lan mooy maison de production?
Mooy ñii di def tey ay théâtre, lan la ñuy xaar ci yow?
Théâtre am na xaalis,
Nee nañu am na de.
bu dee am na xaalis kay pare naa pour dugg ci. Waaw, bon ma woowee moom xaalis ma dugg, bu dee amul xaalis déw ma, bu dee génn télé maay génn sama téléphone bi doy na ma, bu dee siiw siiw na, kon xaalis doo nga laa ci mën a am dem fa, bu dul xaalis jarut ma fay dem waaw.
Buñ la woowee pare nga pour dem. D'accord, ok. Actuellement nii lan ñooy say projet?
Projet xanaa man de benn projet laa muy gudd fan, loolu dong laa am loolu dong amu benn projet.
Képp rek doom amaata beneen projet
Yàlla guddal samay fan wéeree samay cër, loolee samay projet man waaw.
ba pare Yàlla booy ak raam.
Rango kay dama ko dimbali dong, bu naree kii ma bakko loolu du ma ci nekk di sonn. Rango moom dama koy may bës dong, ndoxaan mi du ma sonn comme na ma doon door sonnee si ñoom Yeesin di defi vidéo naa ko Yeesin seetam ay loofu yooyu du ma ci fekk. Dama ko nopp nañu ñu ànd, bu dee xool ne un mënuñu ànd mu dem ma dem.
D'accord, tey noo gisee tey concurrence bi nga xamante ne souvent nit ñi dañ koy imposer diggante Titi ak Viviane?
Man de ñoo bu ma doon xool titee ma gënal dama titee ma gënal wayu tit daal laa gën a mën a déglu ci wayu Viviane.
Viviane xamu
Différence bi entre ñoom ñaar seen woy yi.
Man nag ci wayu jigéen ku ma ko rek laa ci déglu, ñu jigéen ñi. Waaye bu ñoom ñaar ñoon jàpp bu doon xool ba xool, man daal fi Titi ma gënal moom, waaw. Du ma déglu way Viviane man, ay Titi rek laa déglu, waaw. Doonu damaa bañ Viviane, waaye daa ko di déglu rek, damuy wax la mënta comprendre.
Mbaa la muy làkk.
Waaw, français ak anglais yi muy jaxase yooyu la mënta comprendre, moo tax du ma ko déglu.
Mbaa xel mee neexul, sa xel mee neexul.
Non, man du ma téye wax.
D'accord.
Waaw.
Looy tàggatoo ak ña ngay sant ak ña ngay gërëm?
Ah, ginnaaw ma sant Yàlla nag, di sant ki nga xam ne nii mooy Baye Gora Gueye mu Saliou. Le 29 décembre yaa ngi koy dégg.
Maa ngi koy dégg.
Da nga ñëw.
Incha Allah rabbi.
Yow da nga ñëw, cameraman bi Thiandoum da nga ñëw. Le 29 décembre fii ci Fadia, sant Serigne Saliou ci terrain bi fii. Baye Gora si Gueye Serigne Saliou moo koy def, di ko def at mu jot. Bi mooy sixième, juróom-benneem année ci ren. Mu koy def, sant Serigne Saliou, te suuru anniversaire am la. Su ko neexoon nag mu ne damay bàyyi, dama koy def comme ci happy birthday to you, longue vie à toi, santé de bonheur. Mbi fa ñi ñëw. Waaw, booy mbi fa ñi ñëw commencé takk ay jumbux aaw paccal ñëw yooyu, mais dana defewu ko noonu. Sant Serigne Saliou laay def, kuy ñëw na nga sol grand mbubb, jigéen grand mbubb, góor grand mbubb, ma sant Serigne Saliou. At mu jot na da koy def. Ma koy nuyu, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla guddali fanam te wéree di cëram. Waaye du nuyu nag kenn koo xam ne sama xarit la moom itam, muy sëñ Babacar, ambassadeur u sëñ Touba. Ambassadeur bi nag doonul loo xam ne moom moo ko kereel boppam, ndax li nga tuddee sa bopp ak lañ la tuddee nag duñu benn. Lii nit ñi xool ba mu neex ko, ñu xam ne kat dafa bëgg sëñ Touba, moo tax ñu tuddee ko ambassadeur sëñ Touba. Di ñaan Yàlla bu mag, ñaankatu Yàlla bu mag. Man xam naa ci dara, ndax dañ la mu saf ko ko macc ko xam. Daf may ñaanal ma di ko gis, mu may digal ma di ko def, mu may génn loo sarax ma di ko def, te lam ma wax heure bu ma ko defee gis ko. Maa ngi koy ñaanal baax Yàlla guddali fanam te wéral ay cëram. Di nuyu làmp, sama xarit la, Baye Fallou sëñ Abdou Karim. Nga xam sëñ Abdou Karim rek la bëgg, moom rek la gëm. Waaw, loo ko waaye man di wax sëñ Abdou Karim nga ko mën a wax. Maa ngi koy ñaan Yàlla guddali fanam te wéral ay cëram. Du nuyu ñëpp, du nuyu Abdoulaye Diop Khass sama xarit, du nuyu Sénégal gépp daal. Di ñaanal site bi doon dem ba doon ay télé. Suñu xol sedd na ci yéen, di la ñaanal jàmm, di la wax ne benn bento war ngaa doon sama gel wala ma tàkkal.
Voilà, chers amis internautes, tey nag ñu seet si woon nii naa ki nga xamante moom mooy influenceur bu mag bi, ñu gën koo xamee si turu Lëx Lëx. Dégg ngeen nag moom tamit kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, di jaajëfal ki nga xamante ne mooy sama caméraman Thiandoum. Nee naa leen saay bu rafetee rek, saay bu yànjee rek, moom moo si jaar. Di leen joxaat di daje rek ba beneen yoon. D'ici là, restez connectés.